Tisbaar, takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee it noonu am nañu bokkaale ci waxtu. Yooyu rek nag ñoo am ak bokkaale ci waxtu. Yooyu ñoom li fekk xaj nañ ca seen waxtu day war nga tegale leen, jiital ka jiitu, mujje ka mujj. Bu dee tisbaar takkusaan nga njëkkee tisbaar mujje takkusaan, bu dee timis ak gee nga njëkkee timis mujje gee. Kooku nag boo doon julli takkusaan ba ci biir nga fàttaliku ne julli woo tisbaar, kon takkusaan ji nga nekk yàqu na, da ngay dellu julli tisbaar door a ñëw julli ko moom takkusaan. Ba tey boo doon julli gee fàttaliku ne julli woo timis, koy da ngay dagg gee gi dem jiital timis door a ñëw ci gee. Kon yaari julli bokk waxtu moom li fekk xaj nañ ci waxtu rek day war nga tegale leen nañu tegaloo, mbaa boo jiitalee gu ñaareel ga du baax, faaw boo jullee gu jëkk it da nga koy baamuwaat moom gu ñaareel ga. Bu doon yaari julli yoo xam ne nag bokkaale wuñu waxtu, mel ne nga julli tisbaar ba ci biir nga fàttaliku ne julli woo suba, kooku day la nga war a def mooy dagg tisbaar dem njëkki suba door a def tisbaar. Waaye nag boo ko tayoon njëkk a julli tisbaar door a julli suba itam du tee tisbaar ji wér, ndax amuñu bokkaale ci waxtu ñoom ñaar, moom suba ak tisbaar moo tax. Nga xam ne kon yaari julli yu amut genn bokkaale ci waxtu moom tegalegul war la, boo ko bàyyi am bàkkaar, waaye boo ko defuti du tee da nga jiital te wartoon a jiitu dana baax. Wa bil xëy ak ci wàccu inta am ma doxoo ndeem tey na ko, su dee julli wàccu te tey ko julli ga day yàqu. Bu fekkee teyu ko da koo rëcc nag te wàccu ma bariwut, te itam na meloon ba mu koy lekk rek la mel ba tey, te wënnaatu ca dara gannaaw ba mu ko mënee yàbbi, bu ci sart yu dajee kon wàccu ma du yàq julli ga. Wa bi siyaadati arbaxi rakkaxaatin ak ci dolli ñeenti rakka sahwan ngir njuumte fi rubaahiyati ci jullik ñeenti rakka, wa tulaasiyati ak jullik ñetti rakka, wa bi siyaadati rakxatayni ak ci dolli ñaari rakka fi tunaiyati ci jullik ñaari rakka. Julli gu mën a doon boo juumee ba yokku ca rakka yu toll ne ay rakkaam rek mu daldi yàqu. Tisbaar, takkusaan, gee ku ci nekk ñeent la, koo ci juum ba yokk ca ñeent mu juróom-ñett rek mu daldi yàqu. Timis nag ñett la, waaye boo ci yokkee ñett kese moom du ko taxa yàqu. Moom nee na ñu yokk ca ñeent mu juróom-ñaar mooy tax timisa yàqu. Julli yi ñaar rakka mooy julli suba ak ñaar rakk yi ajjuma, koo ci juum ba julli ko ñeent rek mu daldi yàqu. Waaye nag nee nañu boo dee tukki di wàññi julli yi, julli matal ñeent soppi ko ñaar, ñaar yee boo juumee ba yokk ci ñaar itam du ko taxa yàqu. La koy tax yàqu rek mooy nga juum ba yokk ci ñeent muy juróom benn. Wa bi sujoodil masbooxi ak ci sujootu kañu raw maxal imaami ànd ak ilimaan ba li sahwi ñeel jamooj qabliyan sujootub qabla aw baadiyan wala sujootub baada in lam yudrik ndem jotut maaxu ànd ak moom rakxatan benn rakka. Bu la ilimaan rawee te amoo julleem sax lu matu rakka, ndax rakk mujj ba ca nga ñëw te fekke woo ba ñuy jàpp ca wóom ya, kooku bu ilimaan dee def xabla salaam mbaa baxda salaam saw yoon nekku ca. Kon nag bu ilimaan dee def xabla mbaa baxda nga ànd ak moom rek sag julli yàqu, ndegam yaa ko tey. Boo xasee am nag julli ilimaan lu mat benn rakk moom xabla bu ko war rek dal lay war, baxda bu ko war itam dal lay war. Su ko defee nag xabla bu muy def nga ànd ko moom, baxda nag moom nga bàyyi ba fay lam la rawe door a def baxda salaam.
Bu la ilimaan rawee nag nga ànd ak moom def baxda salaam te fekk fayagoo lam la rawee, waaye fekk na nga am ci julleem lu matu rakka ba noppi moom, tey njuumte rek tax nga ànd ak moom def ko, waaye du ak tey du xamadi, njuumte rek la, kon sa julli dana baax. Waaye boo sëlmalee na nga def baxda salaam. Wa bi tarki sujoodi ak ci bàyyi sujood ba alqabli yi bay ko jox qabla in kaana ndem nekk na xan naqsi talaati sunnanin di bàyyi ko ci wàññi yetti sunna wataala te mu yàgg. Wallahu Yàlla alamu moo xam dëgg-dëgg. Ba tey boo bàyyee ci julli ga lu mat yetti sunna ñu digal la nga sujjóot xabla salaam. Soo fàttee def xabla salaam ba sëlmal ba mu xës yàgg mbaa nga jóg fa nga doon jullee, kon julli ga yàqu na, faaw da nga koy julliwaat. Su fekkoon ne nag xës nga sëlmal waaye yàggagut, da nga koy def rek soppiku na baxda salaam waaye du ca wàññi dara. Su fekkoon ne it la taxan ñu lay sujjóotloo xabla salaam matul ñetti sunna te xës nga sëlmal ba mu yàgg, da nga koy far bàyyi noonu rek te julli ga baax na. Baabu sujjóoti sahwi, li mooy buntub sujjóotub jamooj. Bu fekkee dafa juum nag sujjóot yañ koy defloo moom lay bëgg a wax, ndax sujjóot yi ñaar lay doon, teñ mii ne ko xabla salaam ak baxda salaam, ndax bee dañ koy def ci njëkk sëlmal, bee ñu koy def ci gannaaw sëlmal. Wa sujjóotu sahwi sujjóotu jamooj, jamooj mooy juum rek. Sajdataani ñaari sujjóot la xabla salaami ci njëkk sëlmalam ba, in naqasa ne wàññi na sunnatan sunna mu akkadatan bu di ko ñu feddali. Yatashahadu dana taaya lahuma ñeel leen ñoom ñaar, wa yusallimu te muy sëlmal minhuma ci ñoom ñaar. Wa in zaada ndem dolli na sajada mu sujjóot ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba. Wa in naqasa ndem wàññi na wa zaada te mu dolli sajada mu sujjóot qabla salaamihi ci njëkk sëlmalam ba. Li annahu ngir naka moom yuxallibu dana notal jaaniba naqsi wàlluk wàññi ga xalaa jaanibi ziyaadati ci wàlluk dolli ga. Nee na boo juumee ba wàññi ci julli gi lu mat yaari sunna mbaa mu ëpp ko, kon sunnaal nañu bala ngaa sëlmal, mooy boo taayaa bala ngaa sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot, daldi baamuwaat taaya ja doora sëlmal. Loolu moo tudd xabla salaam. Waaye nag bàyyi benn sunna dong dong moom bu fekkee nekkul yelu mbaa biral kenn du ko sujjóotal. Boo ko sujjóotalee rek julli ga yàqu. Mel ne boo bàyyee benn allahu akbar mbaa benn samihallahu liman hamidah rek tax nga def xabla salaam, julli ga far yàqu. Boo juumee itam ba yokk ci julli ga, nit nga yokk ca benn ràkka mbaa ab rukkoo mbaa ab sujjóot ngir juum rek, kon na ngaa yokk, kon na ngay sujjóot baxda salaam. Baxda salaam mooy da ngay taaya ba sëlmal daldi sujjóot ñaari sujjóot, baamuwaat taaya dellu sëlmalaat. Loolu moo tudd baxda salaam. Soo boolee nag dolli ci wet wàññi ci wet, mel ne nga fàtte aw saar ci rakk bu njëkk mbaa bu ñaareel ba noppi itam nag yokk ab sujjóot, kon yokk nga ci wet wàññi nga ci wet, kon na ngay ëppal doole wàññi ga, daldi sujjóot xabla salaam te bàyyi baxda salaam. Kon wàññi kese xabla salaam la, boole dooleeg wàññi itam xabla salaam la, yokkub kese kese rek moom la ñuy defal baxda salaam. Wasaahi aji juum fii salaatihi julleem nga xalaa salaasati aqsaami nekk na ci ñetti xaaj. Taaratan léeg-léeg mbaa nga ne ci ay jamono yes xoo dana juum xan naqsi fardin walis wàññi farata min faraidi salaatihi ci faratay julleem ga. Falaa yujbaru deefu ko mën a jàng, mooy deefu ko mën a defaraat bi sujoodi sahwi ci sujootub jamooj. Wala budda te mënta ñàkk mel ittiyaani ci dikke ga bi ci moom. Wa in lam yazkur ndéem fàttalikuwut dalika loolee Xataa sallama ba mu sëlmal wataala te mu yàgg, batalat kon yàqu salaatuhoo julleem nga, wa yabtadi uhaa te dana ko sosaat, mooy dana ko tàmbaliwaat. Nee na juum ci julli ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy nga juum ba bàyyi farata. Bàyyi farata moom sujjóot du ko defar, moom kay danga koy indi rek. Su fekkee indi ga wees na nga julliwaat beneen yoon. Niki fàtte nga farata ba sëlmal ba mu yàgg, kon julli googu yàqu na, mëneesu koo dabaatal, faaw da ngay julliwaat rek. Wataaratan léeg-léeg yes foo dana juum an fadilatin walis ngëneel min fadaili salaatihi ci ngëneeli julleem ga, kal xunoot ni ki xunoot, wa rabbana wala kalhamdu ak rabbana wala kalhamdu, aw takbiratin wala ab kàbbar waaxidatin bi di benn, wa shibhi zalika ak lu nuroog loolee. Fala sujooda déet sujood alayhi di ko war fi shay'in ci dara min zalika ci loolee. Wa mata sajada saa yu sujootee li shay'in ngir dara min zalika ci loolee qabla salaamihi njëkk sëlmalam, batalat kon yàqu salaatuhu julleem nga, wa yabtadi uha te dana ko tàmbaliwaat. Ñaareel bi mooy nee na nga juum ba bàyyi ngëneel niki fàtte xunóot mbaa bàyyi benn rabbana wala kalhamdu, mbaa sax nga juum ba fàtte benn sunna kese boo xam ne du yalu du biral, mel ni benn kabar bi mu wax, yooyu yëpp sujjóot waru ca, te loo ci sujjóotal rek, loo ci sujjóotal xabla salaam rek, ndax ne wàññi naa julli ga far yàqu nga war a julliwaat. Wataaratan léeg-léeg mbaa nga ne ci ay jamono yes xoo dana juum an sunnatin walis benn sunna min sunani salaatihi ci sunnay julleem ga, ka suurati niki saar wa maxa ummil qur'aani ànd ak fatiha, aw takbiratayni wala ñaari kabar, awit tashahhudayni wala yaari taaya, awil julloosi wala ab jataay laxumaa ñeel leen ñoom ñaar, wama ak la nga xam ne ashbaha niru na zalika loolee, fa yasjudu kon dana sujjóot li zalika ñeel loolee. Bi ci mujj nag mooy nga juum ba bàyyi lu mat ñaari sunna mbaam ëpp ko. Leenu firee ne an sunnatin wala si benn sunna, na nga jàpp foofu ne benn sunna dong moom du taxa sujjóot xabla salaam, lu may daa fekk muy yelu mbaa muy biral. Yelu mbaa biral kenn ku ci nekk sunna bu fetliku la, waaye saa yoo ko bàyyee moom da nga ko sujjóotal sujjóot bañ la ci digal, ndax soo bàyyee biral da ngay mel ne ku wàññi ñu digal la xabla salaam, soo bàyyee yelu da ngay mel ne ku yokk ñu digal la baxda salaam. Waaye lu weesu yooyu yaar moom boo bàyyee benn sunna képp lu mu dëgër dëgër du tax nga sujjóotal ko, boo ko sujjóotalee rek julli ga yàqu. Kon bàyyi ñaari sunna mbaa lu ko ëpp mooy taxa sujjóot. Ni ki saar wee mu wax soo ko bàyyee, xam nga saar wa sunna la, yelu ga mbaa biral ga foofa faawu leen am ca, mu yelu muy biral rek ñàkkul lu fa dëkk foofa ca saar wa, te boo bàyyee saar wi bàyyiwaale nga ko ak taxawaayu saar wa itam, loola mooy andi ñu digal la sujjóotu xabla salaam foofa. Boo bàyyee ñaari allahu akbar, xam nga ne benn kaabar bu ca nekk sunna bu fetliku la, kon loolu ñaar la. Boo bàyyee jenn taay rek bàyyi nga taay ak jataay ba, te loolu ñaari sunna la. Soo bàyyi woon kon yaari taaya, kon day mel ne bàyyi nga yenti sunna. Moo tax loolu moom daañu la digal nga sujjóot ca xabla salaam. Wala yafootu du raw ak sujjóotu sujjóot ba albaadiyu bay ko jub baax da bi nisyaani ca fàtte ga. Wa yasjuduhu dana ko sujjóot walaw zakarahu ak doonte fàttaliku woon na ko baada shahrin ci gannaaw weer min salaatihi julleem ga. Sujjóot boo xam ne ni ko digal ci gannaaw boo sëlmalee moom foo ko fekk ndolleen rek moo koy indi, dañu koy toroxal rek seytaane. Kon nag soo ko fàttee di foo ko lu mu yàgg-yàgg ci sa dund, daa wax doonte gannaaw weer la, waaye ci sa dund rek saa yoo ko fàttalikoo daal di koy def, moom du raw benn yoon. Walaw xaddama doonte jiitaloon na As sujooda sujood ba albaxdiya bay ko jug baxde salaam aw axara wala mu yeexe as sujooda sujood ba alqabliya bay ko jug xable salaam ajji sa axoo kon doy ko daalika loolee. Wala tabtulu te du yàqu salaatuhoo julleem nga xalal mashhuri ca lañu siiwee. Sujjóot bañ la waxan nga def ko bala ngaa sëlmal, boo ko yeexe woon te tey ko ba sëlmal, mbaa sujjóot bañ la waxoon nga def ko ci gannaaw sëlmal nga tey ko def ko njëkk ngay sëlmal, lu mu ci mën doon rek def nga loo wartoon a def waaye du tax julli ga yàqu. Def nga rek loo wartoon def waaye du tax julli ga yàqu. Te it sujjóot ga na nga def doy na, du aajow nga di ko defaat. Waaye nag na nga jàpp ne saa yu ñu la defloo baxda salaam, mooy ñu la def ko gannaaw boo sëlmalee nga tey ko def ko ci biir julli gi laata ngay sëlmal, moom ñaawal nga teggiin lool lool. La xawataane sax mooy ñu digal la xabla salaam sujjóot njëkk julli nga tey ko yeexe ko nag ba sëlmal door koo def. Wama lam yadri koo xam ne xamut maa salla la mu julli a salaasan ndax ñett la awis na tey ni wala ñaar, fa innahu naka moom yebb nii dana jokk xalal aqalli ca la gën a néew, waaye atiita muy dikke bi maa ca la nga xam ne chàkk sikki sàkk na fii ci moom, wa yasjudu te muy sujjóot ba'da salaamihi ci gannaaw sëlmalam ba. Wallaahu Yàlla a'lamu moo xam dëgg-dëgg. Nee na bu fekkee xamoo ñaata rakk nga julli, kon da ngay seet lim ba gën a néew nga xam ne wóor na la ne def nga ko, nga jàpp ne moom nga am, daal di àggale mottali. Mel ne booy nattable benn rakk nga am wala ñaar, kon benn bi wóor na, da ngay jàpp ne am nga benn rek nga jàll ci ñaar ya wéy. Bu fekkee julli ga weesu na ñaar rakk nga wéy ba mat. Boo di sikki sàkka ñaar rakk nga julli wala ñett, ngay jàpp ne ñaar yi moom wóor na, jàpp ne ñaar rek nga amagoon, daal di jàll ci ñett ya. Booy sikki sàkk ñettam ñeent it, jàppal ñett yi rek moom jàll nag ci ñeent ya. Loolu nag saa yoo ko defee ba sëlmal na nga def ba'da salaam ndax toroxale ko seytaane. Ci gàttal sax lépp looy sikki sàkk def naa koom defuma ko rek, da ngay jàpp la gën a wóor mooy defuma ko, daal di koy def ba noppi nag boo sëlmalee nga sujjóot ba'da salaam toroxale ko seytaane. Baabun li ab bunt la fil imaamati ci jiite. Wa min shurutil imaami bokk na ci sarti ilimaan añ yakkoona mu nekk dakaran di góor, musliman te di ab julit, xaaqilan te aji xellu, baalixan te aji kàllafe, xaaliman te aji xam bi maa ci la nga xam ne laa tasixu du wére asalaatu julli ga illaa bihi ndare ci moom. Day wax sart yi nga xam ne mooy tax ilimaan ja mat ilimaan ba nga xam ne ku mu jiite nga baaxle. Nga xam ne sart yi bu manqué ku ilimaan ja jiite sa julli du baax. Ba ci njëkk mooy kay jiite faaw day nekk góor te bañ a nekk jigéen. Ñaareel ba mooy na nekk ab julit. Bu fekkee du julit ku mu jiite rek doo baaxle. Mel ne ñu defe woon ne ab julit la ànd ak moom julli, ndekete du ab julit, gannaaw ba lañ ko xam. Kum jiite woon rek faaw nga war a baamuwaat. Kay jiite faaw na ànd ak sagoom, ànd ak xelam mat. Waaye bu fekkee ne yooyu jamono dafa dof, kum jiite doonte rakka yi tegaloo na itam du ci dara, du tax julli ga baax. Kay jiite faaw bu dee farata na doon mukallaf, ndax gone dañoo sopp ci moom julli waaye julli waru ko. Kon nag gone mënta jiite ci farata magum jëmm. Ba tey kiy jiite na xam lay tax julli gaa baax. Ilimaan war naa xam lépp lay tax julli gaa wér ak la koy taxa yàqu. Moo tax mu teg ci min xiraatin Ci jàng wa fiqhin ak fiq. Fa in iqtadayta ndeem roy nga bi imaamin ci ilimaan, summa tabayyana topp bir laka ñeel la di annahu naka moom kaafirun ab yéefar la, aw imraatun wala jigéen la, aw xunsaa wala ngulingaana la, mushkilun bu di aji lënt, aw majnuun wala ab dof la, aw faasiqun wala aji mooy Yàlla la bi jaarihatin ci ab cër, aw sabiyun wala gone la lam yablux kook jotut alxuluma gént, maanaam daal kaalafiwut rek la bëgg wax, aw muhdisun wala aji tojle la taxamada kook tey na alxadasa toj ma, batarat kon yàqu salaatu ko sag julli wa wajabat te war xale ko ci yow al ihaadatu baamu ga. Bam la waxalee li tax ilimaan mat ilimaan ba noppi nag mu ne la kon nag lu safaanoog laa la waxoon rek du mat ilimaan, te boo royee ci moom sa julli yàqu, ndax dane woon kay jiite na nekk góor, kon bu la jigéen jiitee wala koo xam day ngulingaana, ngulingaana mooy ku Yàlla defal sawukaayu góor ak sawukaayu jigéen te mëneesu ko àtte góor mbaa jigéen, kooku du mën a jiite. Kon jigéen ju wér mbaa ku mel noonu ba la jiitee rek sag julli du baax. Ba tey dane woon kay jiite faaw na nekk jullit, kon bu la kenn jiite woon nga defee ne jullit la, gannaaw nga door a xam ne yéefara la, sa julli googa du baax. Ba tey dane woon kay jiite na ànd ak xelam ànd ak sagoom, kon ab dof kum jiite doo baaxle. Dañuy sart ba tey ilimaan ja nekk ku maandu, bañ di mooy Yàlla, mooy Yàlla gu araam te di ko fësal. Ba tey ci ni waxee ilimaan ji mooy Yàlla, mooy Yàlla gu araam te di ko fësal, bu la jiitee doo baaxle. Waaye wax ji gën a wóor mooy bu fekkee ne mooy Yàlla gu ajuwul ci julli ga, bu la jiitee itam julli ga dana baax. Waaye nag nga dem ci ilimaan joo xam du def mooy Yàlla googee moo gën. Niki bu fekkee ilimaan day naan sàngara wala muy sàcc ak yu demee noonu, ilimaan ji mel noonu kum jiite wax ji gën a wóor mooy sa julli dana baax. Waaye nag nga tey ko dem mu lay jiite moom ëpp naa def, du tee rek moom bu la jiitee moom mu baax. Lay bon kay mooy ilimaan ja kàccoor ga dafa jëm ci julli ga, niki mu doon xëccoo jiite ci jàkka joojee te fekk na bëgg daraja dong moo doon tax mu doon xëccoo njiit ga, ne bu doon ne sax fay gu ñuy fay ca jiite ga moo tax muy xëccoo ba tey loola du tee kum jiite nga baaxle. Waaye nag bu fekkee ne bëgg daraja ak gu rëy rek moo tax mu doon xëccoo njiit ga moom ku mu jiite doo baaxle. Dane woon tam ki lay jiite faaw mu nekk mu kàllaf, ndegam yow mu kàllaf nga, kon nag bu la gone jiitee jullik farata yow ngay kàllaf moom muy gone, yow doo baaxle, ndax gone ak julleem mu ngi naafilaayam, te yow mu kàllaf mi sa julli farata la ci yow. Koo xam ne day jiite te amutug laab ga ca war, te moo ko tey itam boole ci kum jiite rek sa julli yàqu. Waaye nag bu fekkoon daa defoon ne moom kat amee nag laab, mu jiite nag ba sëlmal door a fàttali ko ne ah moom kat amee wutoonug laab, kon mel moom rek la julleem di yàqu, waaye ñam jiite woon moom ñoom ñëpp seen julli baax na. Wa yustahabu def na sopp salaamatul a'daa'i muccuk cër ya lil imaami ñeel ilimaan ba. Wa tukrahu def na sib imaamatul aqtahi njiituk aji dog ab cër, maanaam ku ab cëram dagg, wal ashalli ak aji làggi, wa saaxibi salasi ak boromum njokkale, wa man ak ka nga xam ne bii nekk na ci moom xurooxun ay góom, daañu sib ak jiiteem li saxiixi ñeel aji wér ja.
Lay wax nag ñi nga xam ne buñ jiite dana baax waaye sib nañ seenu jiite, bañan gaa def moo gën, ndax dañoo bëggoon ilimaan day mat sëkk sëkk ci biir ak bitti. Kon nag bu dee ilimaan joo xam ne dafa manqué ab cër, bu jiitee dana baax waaye sib nañ ak jiiteem. Bu dee ku làgg itam sib nañ ak jiiteem. Bu dee koo xam ne daa amee am njokkale, maanaam am na luy génn ci moom loo xam ne sobe la, yàqut am njàppam, kooku muy jiite koo xam ne loolu dalu ko daañu ko sib. Niki bu doon njokkale am saw mbaa xayta mbaa gelawal mbaa masiyu mbaa waddiyu mbaa maniyu, dan wax ne loolu du wàññi dara ci julleem itam, daañu sib rek mu jiite koo xam ne amul moomale njokkale, nde sax mën naa jiite koo xam ne ñoo yemoo ci googu wàll. Ba tey kay jiite ami góom ba noppi di jiite koo xam ne amuti góom sib nañ ko, nde bu fekkee ne ilimaan ba daa amee ay góom waaye ka muy jiite itam daa ami góom ne moom loola sibuñu ko. Wa imaamatu man ak jiite koo xam ne yukrahu def na ko sib, koo xam ne ñenn ca ñamuy jiite bëgguñu am njiiteem, waaye nag ñenn dong lañ ca te doonuñu ñu ca baax ñu ràññiku, ñenn lañu te ay nit yi kese rek lañu. Bu fekkee ñooy ñoo sib ak njiiteem moom, kon moom mooy jiite su ma nee bàyyi moo gën, waaye bu jiite itam mu baax. Waaye bu fekkoon ne ñépp sibug jiiteem mbaa ñi ci ëpp la mbaa ñi ci gën a néew waaye dañuy ñu ràññiku di woroomi daraja ñoo gën ca mbooloo ma, yooyu yëpp kon day araam moom mu jiiteeti. Wa yukrahu def na sib lil xas yi ñeel ko ñu tàpp, wal aqlafi akub aat, aat mooy ku xarafut, wal ma abooni ak kuy nur nurlu jigéen, mooy ma aboon mooy ku jigéen jigéen lu, wa ma joxoolil xaali ak ku ñu réere mbir, wa waladi sina ak doomi njaaloo, wal xabdi akub jaam, fil faridati ci farata, añ yekkoona mu nekk imaaman di ilimaan raatiban juddi raatib bi xilaafi naafilati ci wuuteeg naafila, fa innaha naka moom laa tukrahu def ko sib bi waahidin ci kenn minhum ci ñoom. Ji mu wax nii kenn ku ci ne sib na ñu def ko ilimaani raatib. Ilimaani raatib mooy koo xam ne jullit ñi ñoo dajaloo jiital ko ne ko deenu jiite, mu baaxoo jiite ca foofa, mbaa boog ka tabax jàkka ja moo ko ca jox ndigal muy jiite, mbaa kilifa jullit ñi moo ko ca jox ndigal muy jiite foofa baaxoo faa jiite. Loolu mooy ilimaani raatib. Loolu nag sib nañ kenn ci ñi doon ko. Ku ñu tàpp tàpp wari su ko def doomi aadama, waaye nag ku ñu xas tàpp rek bëggu ñu def ko ilimaani raatib, ndax day tax nit ñi di ko jëw rek naa seen ilimaan ji dañu ko tàpp mbaa wax yi demee noonu. Ba tey ku xarafut sib nañ mu doon ilimaani raatib. Ba tey góor goo xam ne day nur nuru jigéen ci wax yi na mag dox yi na mag yooyu, ba tey sib nañ ñu def ko ilimaani raatib. Kuy umpale mbiram ndax ku maandu la wala ku maanduwul la, sib nañ ñu def ko ilimaani raatib. Doomi njaaloo koo xam ne juruñu ko ci yoon, ba tey sib nañ ñu def ko ilimaani raatib. Ba tey bu julli ga dee jullik farata ñuy fekk ab jaam ñu ko cay def ilimaani raatib daañu ko sib, nde bu doon julli gudul farata sax niki ak naafila ci weeru koor ñu jagleel ko ab jaam ne ko yow day deenu jiite naafilay koor yi, xam nga loolu du farata, loolu moom kon dees ko sib. Waaye nag bu dee jullik naafila daal moom ñi mu wax ñëpp ku ci ne mas na ko caa def ilimaani raatib te deesu ko sib. Wa tajoosu dana dagan imaamatul ama jiitek aji gumba.
Wal muxaalifi ak aji wuutante fil forooxi ci bànqaasi fiq yi. Gumba mu jiite wàññiwul dara. Ba tey koo xam ne da ngeen a wuute gis-gis ci fiq, mel ni nga nekk ci yoonu al imam Malik, moom mu nekk ci weneen yoon niki Shaafi'i mbaa weneen, ku ci ne mën naa jiite moroom ma. Wala ay niini ak tuuña. Tuuña mooy koo xam ne ab sawukaayam dafa tuuti ba mënta joteeg jigéen, kooku nag ak njiitam wàññiwul dara. Wal mujazzami ak kuñu ngaanaal, illa an yashtadda ndare bu dafa tar juzaamuhu ngaanaam nga, wa yadurra te muy lor bi man ci ka nga xam ne xalfahoo nekk na ci gannaawam, fayu naxaa kon dekk na ci gannaawam, fayu naxaa kon dekk na ci gannaawam, fayu naxaa kon dekk na ci gannaawam, fayu naxaa